Waaw, papa.
Waaw.
Waaw, kii woo na la.
Kan?
Sama partenaire bi nekk États-Unis.
Mais wax naa ko ne duñu ñëw. Firiwul ne bugguma loolu, bugguma diggante góor ak jigéen, ay jigéen di bàyyi ko fii jël avion dem États-Unis kër. Àdduna dafa doy waar ci te man nga da nga toll ci sama xol bi foo xam ne bu ma yëgee ne daraa lay laal rek damay cardiaque say loxo dee. Nangu ma benn yoon nga sori ma, ndax man yaay samay bët, yaay samay tànk, yaay sama xel mi, yaay tax may réfléchir, yaay tax may xool, yaay tax may dox. Espace bi ma nekk nii, li tax ma bëgg ko yaa tax, sinon lii doyewu ma ko dara. Mais léegi nag boo fi bàyyee ko di dem ay États-Unis ak ay Turquie ak fu ne di wër àdduna dama fi ba du ma ko mën. Wax naa ko, woo na ma, mais wax naa ko ni doo ñëw.
Ah bon? Nii la demee.
Mais Ousmane.
Papa. May ma quoi, dama la ko ñaan, je te respecte beaucoup. May ma. Mais pour l'instant yow waxuma ak yow wax yow pour l'instant. Yow papa, li moo taxoon nga may envoyé en Europe pour ma jàng naa ma ay xam-xam.
Mais Ousmane, lu xew yow?
Pour jouer ce film là. Loolu moo taxoon nga envoyé ma. Tooñ nga ma. Tooñ nga ma papa laa wax, amul eh, tooñ nga ma.
Mais Ousmane, kii sama jabar la, sama soxna la. Yow lii mooy lan, Ousmane?
Mais papa, tu oses me dire kii sa soxna la?
Eh?
Papa, yow tu oses me dire kii sa soxna la? Mais yow doon nit. Yow tu oses me faire ça yow? Lan moo la dal papa? Ah, tu m'as envoyé pour def sa scénariste quoi, def sa film. Lii moo taxoon nga yóbbu ma ma génn. Lii moo taxoon nga proposé ma ma jàngi. Ah bon, d'accord. Mais du dem. Ça, je vous le dis, je te respecte beaucoup, mais du dem. Du dem papa. Kii du doon sa jabar tey, du ko doon guddi tànk sama bakkan bi mi ngi dund. Mais nag yow, yow caga nga.
Ousmane.
Mais tu es un pute laa wax. Mais pute la laa wax papa. Pute kii caga la. Caga bu mag la, bu ngand.
Mais Ousmane, kii sama femme.
Papa, rus naa la.
Kii sama jabar la.
Rus naa la laa wax. Rus naa la de. Mais gis nga, di nga xam ne xoolal ku lu aj ajjee ko gën. Xoolal, gis nga yow. Xoolal, wuy ma fi. Eh, sama ba. Papa, papa, bu ma énervé.
Doo énervé. Man doo ci biti.
Parce que maa ngi yow. Sama kër baay non du dem.
Eh.
Sama bakkan laa ciy teg.
Sors.
Te wax naa la ko.
Ah, c'est des menaces.
Te dinaa ko def, c'est pas des menaces.
Sors.
Indiscipliné.
Dehors.
Tu m'as eu.
Sors.
Mais je vais te montrer.
Dehors.
D'accord.
Yow yaa ñàkk ngor, yaa ñàkk jom. Yow sama àdduna laa sacrifié ndax yow.
Mais Mame Diarra, mais bu fekkee am naa droit am explication, qu'est-ce qui se passe? Loo seq ak Ousmane?
Papa, Ousmane sequñu dara.
Ah si.
Mon ex-mari, Ousmane, c'est son meilleur copain.
Nga ni lan?
Bien sûr.
Ami Collé Mbaye, lii lan la? Waaw waaw. Lii la Cheikh.
Ok, on se calme. Tu rentres à la maison, tu prends un bain, tu m'attends. Et puis ne dis rien à personne. D'accord?
D'accord.
Personne.
Papa, je savais même pas que Ousmane sa doom la.
C'est bon, c'est bon. Rentre à la maison, j'arrive. Mais et puis sax, mais où se situe le problème? Man copain Ousmane juruma ko, bokkuñu dara, dafa sëy ak moom ba tas, nanguwuma ko ci ay loxoom. Man li ma teg yépp ci diine laa ko teg, ci droit laa ko teg. Ah, mais Ousmane Kane dinaa ko won ni maay baayam. Ousmane, man ngay toroxal, dinaa la won ni maa la jur bëccëgu ndara kam.
Ah bon, tiens. Donc tu es là, hein? Non, bu ma ni eh. Xam nga non, da nga may déglu. Bu ma ni eh, j'ai pas cherché toi. M'a indiqué que tu es là. Moo tax ma ñëw fii. Mais tooguma. Déglu ma sama rak. Yow gain, soo demee ba may def yii, c'est parce que traite yow ci yow la gaare yow. Yow jaam nga, yow tekkiwoo dara. Tu crois que c'est ça la vie?
Non, non, arrête.
Naan sàngara et puis Xoolal.
Mais déglu ma lii. Lii yóbbuwuma fenn.
Déglu ma, dama ni Milan su ma ko deewoon deqi maa la sutum xel.
Comprendre.
Yow boo jëlee sa soxna di ko di teg deal ak moom pour aakimoo sama alalu baay.
Non.
Te muy sa alal, yow xametuma la yow tu es un déchet de la.